Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Seydou Gassama di njiitalu Amnesty International ci réewu Sénégal, ginnaaw bu président Macky Sall sampee candidature am ca biir ONU, te si li ni mel Thierno Alassane Sall ak Tahirou Sarr bett Sénégal yi génn daal di soutenir candidature am. Waaye tamit kii di Babacar Gueye daal di wax que ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax d'accord na ngir daal di porter candidature président Macky Sall. Li ni mel daal di ne sabab kii di Seydou Gassama yëkkati ay kàddu daal di koy jëmale ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Seydou Gassama ne président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mësa daal di juum ba daal di déglu baatu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon opprimer sénégalais yi ginnaaw ba fu président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi. Ne lu leer ba am moom mooy que ne képp ku taxaw actuellement ci réewu Sénégal ne da ngay daal di défendre candidature président Macky Sall, ne dafa daal di fekk que ne amoo akum mbokk, amoo akub jege ñaaleel wala amoo akub xarit boo xam ne boomoon nañ ko ci régime président Macky Sall. Ne képp ku ko ci daal di am, lu leer ba am moom mooy que ne ba ilaa yow mi diin doo mës a daal di génn daal di défendre kii di président Macky Sall. Ne li ni mel nag moom moo sabab muy daal di sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir bu mu bañ a daal di déglu baatu ñi nga xam ne dañoo féete woon ci ñu doon opprimer sénégalais yi, waaye mu daal di déglu baatu ñi nga xam ne ñoom lañ daan noot, di leen daan dóor, dem ba rey leen, tëj leen, ba noppi daal di laagaloo ñenn ñi. Ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu amee pour déglu, na daal di déglu baatu ñi nga xam ne ñoom lañ daan toroxal ci régime président Macky Sall, waaye ne warta daal di déglu baatu ñi nga xam ne ñoom ñoo doon toroxal sénégalais yi ginnaaw ba président Macky Sall nekkee woon ci boppu réew mi.